Ay ca soppay football yi, ñoo ngi leen di siyaar waat, di bëggee képp ki bëggee football. Yéen a ngi ci kër gu mag ak taalibe Xalifa fii carte gi di leere. Waaye nag carte gi leer na foofee ca côté de Aston Villa ak Philippe Coutinho. Philippe Coutinho kon nag léegi nekk na officiellement footballeur bu Aston Villa, nekkatul ci moomeelu équipe bi nga xamante moo di FC Barcelona, gannaaw waxtaan bu seex bu dox ci diggante Aston Villa ak FC Barcelona Football Club. Bayern Munich, Barcelone, Roberto Lewandowski, carte gi leer, mais Lewandowski ci boppam nee na moom xam leen ne waa Bayern Munich moom dafa bëgg a jógee ci club allemand bi. Ay nag ba léegi dara sotteegul diggante Bayern Munich ak FC Barcelone, ndax Lewandowski day des wala day dem ca Barcelona. Moom Lewandowski, gannaaw bu mu xaw a énervé wu, ndax nee na Bayern Munich ci boppam joxuñ ko benn cër. Kylian Mbappé, yëglekaay bi di La Parisien moom nee na Kylian tey dem foofee ca Real Madrid, ndax dinañ ko sax signal contrat bu toll ci 6 ans. Gannaaw coow li mu bëree ba tey jii, ñu bëri naan Kylian day des wala day dem. Moom nag La Parisien li mu xam ne nee na Kylian Mbappé ci boppam day dem foofee ca Real Madrid saison bi ñu jëm. Kon nag mu ngi noonu ba tey ci Roberto Lewandowski. Moom nag tey jii ñu bëri ñu ngi yëgli ne moom Lewandowski dina signé foofee ci FC Barcelona, gannaaw bi mu jëlee ay décision carrément que ne day jógee foofee ca FC Bayern Munich Football Club. Loolu nag ñu ngi ko jëlee ci Bild Sport. Kon nag Barcelona mi ngi dékk ay loxam ba tey ki nga xamante moo di Roberto Lewandowski. Paris Saint-Germain, Bayern Munich, Manchester United, Newcastle, Chelsea, ñoom nag ñoo bëgg ki ma ci moo di Nunes. Mu nga feefee ca Benfica. Xale bi doomu Uruguay la, mën a football lool, dëgër kecc waaw kongu. Waaye nag ba léegi dara xewagul ci diggante Paris Saint-Germain ak Nunes ak ki ma ci moo di Manchester United. Loolu nag koo xam ne moo di L'équipe. Chiellini xam ngeen ko, moom nag wax na li nga xamante moom moo di bëgg-bëggam jógee foofee ci Juventus de Turin, gannaaw 17 ans yoo xamante ni passé na ko foofee ca club bi moo di Bianconeri di Juventus de Turin. Yenn saa yi ñu naan dañ la Juve. Kii nga xamante ni moo di Sadio Mané, ñanco super Leo Mané, l'homme des grands événements, l'homme qui fait toujours la différence diggante mook Bayern Munich, Barcelone ak Liverpool. Ba tey jii dara leeragul. Waaye international sénégalais bi nag moom ba mooy dafa bëgg a jógee foofa ca Liverpool, ndax ba tey jii tontogul benn yoon waa Liverpool, gannaaw bi nga xamante ne lii nu bëgg mooy prolonger ko contrat bi, yokk leen ci ak payoram. Waaye ba léegi waxoon naa leen ko, benn tontu jógeegul ci xamante moo di Sadio Mané dal di jëm foofee ca Liverpool. Kon nag champion d'Afrique moom lu mu bëgg rek ba moytul mooy dem foofee ca Allemagne, ndax Bayern Munich da ko teggat lank kanjaar na daal du bàyyi ki nga xamante moo di Sadio Mané. Gannaaw nag yëglekaay yu bëri bu ñu njortoo ne kii nga xamante moo di Roberto Lewandowski dafay dem foofee nga xamante moo di ci FC Barcelona Football Club. Ba tey ci FC Barcelona ñoom ba tey déggoo amagul seen diggante ak Manchester United. Waaye nag ki nga xamante ni moo di Barcelona dafa soxla xaalis, ba tax na ñoom li ñu taxaw bëgg ko rek mooy jaay ki moo di Frenkie de Jong. Waaye Xavi Hernandez ci boppam moom mosul d'accord ak club FC Barcelona pour rek bàyyi Frenkie de Jong mu la dem ci beneen club. Waaye nag Manchester United, Red Devils yi ñoom taxaw nañ tàmbare pour rek jokk loxo ki nga xamante moo di Frenkie de Jong mu ñëw foofee ca équipe bi di moo di Manchester United. Sa pay football yi, yéen a ngi woon fii ci kër gi mag ak taalibe Xalifa. Bu leen wéy di ñàkk a laal cloche de notification bi, surtout ngeen di abonné. Loolu moo leen di permettre beneen vidéo ngeen mën ko jot ci ni mu gën a gaawee. Maanaam fii la carte gi leer, woy leen di abonné, sem tey commentaire, ndax fii la lépp di leeree.